حمدا لمن يفعل كل ما أراد بقوله كن فيكون في المراد.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Abil Qasim al Mustafa Muhammad wa ala ahli beytihi tayyibin attahirin wa sahbi alhudaati almayaani almuttaqin. So mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte lool di ñëw ak yéen ci benn waxtaan boo xamante ne ni dañ koy def, mu nekk waxtaan bu spécial. Lan mooy le wahhabisme, salafisme, jihadisme? Fan la jóge? Fan la xalaat yi jóge? Ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw, donc di ko dooleel, te yëpp jubluwaay bi mooy fexe tas li nga xamante ne mooy bennoo jullit ñi. Ci biir loolu nag nga xam ne noonu lislaam yi muy Britannique yi ci jamono ñoom ñoo indi wahhabisme, waaye fikra bi moom yàgg na fa. Fikra bi yàgg na depuis ci Zuhuwaysara at-Tamimi, muy wàcc di wàcc ba ñëw ci kii nga xamante ne ni moom mooy Ibnu Taymiya al-Harrani, moom mi nga xamante ne ni moo ko gën a indi ak taalibeem ba muy Ibnu Qayyim al Jawzi, mu ñëw ba ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab, mu dajeeg jamono britannique yi, ci la jël nag turu Abdul Wahab, ñu jël ko ci maanaam lii nga xamante ne ni moom mooy turam, ndaxte moom mooy ki nga xam ne mooy jokkale, moo jotale li nga xamante ne mooy ñooñu ko jiitu, muy Ibnu Taymiya ak Ibnu al Jawziya, Ibnu Qayyim al Jawziya. Donc nga xool kenn ki, kii di Ibnu Taymiya, moom mi ngi juddu, xam ngeen, ci hijriya 661, mu tombanteeg 728. Donc kii nga xam ci bi mu gaañoom nag mi ngi tombanteeg 1263, mu génn àdduna 1328. Mu nekk loo xamante ne ni lu ama am solo la. Kii di Ibnu Jawziya nag moom mi ngi judd ci 1292, génn àdduna 1350. Kii di Ibnu Abdul Wahab, Muhammad Ibnu Abdul Wahab, moom mi ngi juddu 1703, génn àdduna 1792. Moom lañ bëgg a waxtaanal. Xam ngeen ne fikra la boo xamante ne dafa yàgg, parce que xam nga idée du dee, yaram mooy dee, waaye idée du dee, mooy xalaat, ngëm-ngëm ak yooyu. Ki ko yor kay moom mooy jekki-jekki dee, ndax yaram la yor, te yaram bi matière la, day dem. Léegi lii des moom mooy xalaat yi. Te saa su ne ak ni Yàlla defaree nit, defaree société, toujours dafa am société loo xam ne moom mooy ay idées yoo xam ne moom mooy doxal toujours société. Moo tax tey ñu tànn lii pour wax leen idée boobu nga xam ne mooy wahabiya, nga xam ne moom ak le sionisme benn la, moom ak sahayina sohyoniya benn la, parce que wax bi dafa nekk benn doctrine boo xamante ni ñi ko créé ba ci Muhammad ibn Abdul Wahab, comme ñoom la ñu dajal muy les puissances étrangères yoo xam ne qui sont hostiles à l'islam, bëgguñu diine, mooy pour vider l'islam de son élixir. Élixir mooy li nga xamante ne mooy spiritualité l'islam, mooy ruhaniyatul islam, mooy maanawiyatul islam. Présenté ko comme mu nekk religion boo xamante ne ni dafay nekk religion bu barbare, pour que mu mën a ñu gën a mën a tas musulman yi, yàq seen der ba nga xam ne kenn du ñemee accéder ci ñoom jullit ñooñu. Nga xam ne li koy lal mooy wahhabisme, ñëpp xam nañ ko, parce que dañu am mission pour abrutir les masses, dofloo leen. Lii bidaa la, ci turu bidaa, lii ay dafa xaraam, ça de manière très péremptoire, nga xamante qat'i dañu naan lii dafa xaraam, lii dafa def nii, te ci ignorance lañ koy teg, waaye aussi ci violence verbale wala physique. Le wahhabisme nag, xam ngeen ne donc dafa nekk secte boo xam ne dafa hérétique, maanaam dafa génn li nga xam te mooy jàngalinu yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam. Waaye aussi mu nekk benn tumeur Boo xamante dafa nekk cancéreuse, maanaam wahhabisme benn cancer la boo xamante dafa nekk ci maanaam diggu l'islam, parce que xam nga tey lii di nga xam ne Makka ak Médine dafa nekk ci ñoom, loolu di leen légitimer sur le plan géographique, parce que xam ngeen la capitale religieuse de l'islam, c'est Makka. Donc bu ñu fa nekkee yor xol bi, loolu dafay nekk loo xam ne bu ñu waxee dafay am légitimité, nit ñi dañuy naan ah waa Makka la, fekk ay woyo ki bandi ñoo nekk ci ginnaaw. Donc malheureusement nag xalaat yooyu dafa commencé gagner bu yàgg bi nga xamante ne ba léegi terrain, moo tax dugg nag ci xolu li nga xamante ne ni mooy l'islam ak ignorance ak sans tolérance. Waaw, mu nekk loo xamante ne lu doy waar, nga xam ne ñoom bàyyiwuñu kenn, ñëpp la ñuy attaqué. Képp koo xamante ne ni am nga idée boo xamante ne du ñoom bi ñu am rek, ñu laal la. Donc moo tax lii nga xamante ne moom lu jóg tey pour def mu nekk loo xam ne pour lii nga xamante ne ni mooy la wahhabisme ñu xam ko. Donc li ñu bëgg a wax tey moom mooy dinañu wax ci nu mu juddoo, ñu ngi ciy commencé di expliquer nii. Dinañ leen wax présenter li nga xamante ne mooy diine l'islam, li ko tax a jóg. Dinañ leen présenter mazahibul islami yi al sabaa yi nga xamante ne mooy am. Dinañ leen ndax taarix wa juzurul as-salafiya wal wahabiya, taarix bi nga xamante moo nekk ci maanaam li tax salafiya am ak wahabiya, at taarif bi salafiyatil wahabiya, lan mooy salafiya, wahhabisme. Donc hal hunaaka farq, ndax am na différence entre li ñu tudde wahabiya ak salafiya? Dinañ leen wax aussi naka la takwin maanaam hadha al fikr wa nachatuhu wa juzuruhu, c'est-à-dire comment la gestation am, la formation de cette pensée moom muy le wahhabisme. Waaw, donc kayfa tasarraba, naka la maanaa defe tawaxul dugg ci yaani fil al jism aw lil jismi fi ahdil as-sahaba wa tabiina. Donc mu nekk loo xamante ne lu am solo, yooyu yëpp bëgg nañ ko waxee ci zuhurul li nga xamante ne mooy al wahabiya wa baadu xawaadisiha wa mata zaharat. Dinañu wax aussi ci li nga xamante ne mooy ida annahum humul firqatu najiya duna baqiyati al muslimin. Ñoom li ñuy wax di wax ne ñoom ñooy al firqatu najiya, dañ ne 73 jullit ñi dinañ ko xaajoo, ñoom ñooy bi nga xam ne nag mooy bi nga xam ne moom mooy mucc. Dinañu wax aussi muxaarabatul hum li tasawuf wa shia wa majalisu zikri wa salaatu ala nabi Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ci mawlud yi ak awliya yi ak yu demee noonu. Dinañu wax aussi ci wahabiya naka lay def pour mu mën a tas, les moyens yi nga xam ne moom lay utiliser pour mu mën a tas moom la wahhabisme. Donc dina xam naa lu duuf ci nen nag bi yëpp xajul ci cin bi, mais on fera le maximum possible pour ñu résumer. Bu ko defee ki ñuy déglu rapidement dina xam les points saillants. Bu ko defee al xutuut al arida moom, bu ko defee li ci des dina ko comprendre. Donc wahabiya, maanaam lan mooy wahabiya, waaye aussi naka la ñuy maanaam defee taxrif, di falsifier li nga xam ne moom mooy les livres yi nga xam ne mooy yu originaux yi l'islam. Lu ñu gis rek, lépp lu ngeen mas a am muy nekk ci ay téere comme Buxaari bu njëkk ba wala Muslim bu njëkk ba, bu ñëwee ci ñoom, ñoom dañ koy changé waat, changé ci yu bari, ci ay tur, ci ay ahadis ak yooyu, ba nga xamante ne ni dafay déformé wu complètement dëgg yi nga xamante ne ni mooy amoon. Donc yooyu yëpp dinañ ci ñëw ci kattanu sunu borom, ba ci xadis bi nga xamante ne ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko waxoon, muy ci min hahuna tajiul fitna, mu ne fii la jóge, fii la fitna bi ci jóge. Mu nekk xadis boo xamante ne ni kii di Buxaari daf ko solo, mu nekk loo xamante ne lu ama am solo. Donc moo tax lii nga xamante ne nag Moom mooy li ñuy njëkke mooy xadis boobu buñ ko campé rek léegi di ngeen comprendre lii nga xamante ne moom laa bëgg a wax ci hazal mazhab nga xam ne wahabiya la, boo al wahabiya mbonam, caay-caay gi nekk ci ñi nga xam ne mooy ay boroomi xam-xamam, lii nga xam ne moom la ñu bëgg a dévier li nga xamante ne mooy l'islam, mu nekk loo xam ne dafa doy waar. Moo tax bu ñu demee ci lii nga xamante ne mooy xadisul fitna wa najd wa qarnay sheytaan, maanaam xadis bi nga xam ne mooy wax fitna bi nar a ñëw ci maanaam ci bu axiru zaman, muy bu ci àdduna, ci fin wu monde bi, muy suñu jamono ji, ci ak Najd. Najd mooy ak actuellement mooy emplacement géographique bu Riyad. Riyad mooy capitalu Arabie Saoudite. Wa qarnay sheytaan, ak fi nga xam ne moom mooy fii ay ñaari béjjënu seytaan yi fii mu sax, mu nekk ci Najd di Riyad. Donc nga xam ne yonent bi Yàlla sallallahu alayhi wasallam waxoon na fitna yi foofu lay jógee. Mu da yonent bi Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, xam ngeen wax na ci xadis boo xamante ne ci saxiixul Buxaari, mu nekk raqm muy numéro 5057, muy 5057. Kii di Suwayd ibn Ghafla mu wax ne qaala Ali ibn Abi Talib alayhi salaam, mu ne sami'tu nabiyya sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam yaqul yaati fi l axiri zamani qawmun xudasaau l asnaani sufahaau l axlaami yaquluuna min qawli xayri lbariyati yamraquuna min al islaami kama yamraqu sahamu aw sahama min alramiyati laa yujaawizu imaanuhum xanaajirahum fa aynama laqitumuhum faqtuluuhum fa inna qatlahum ajrun liman qatalahum yowma alqiyaama. Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ku ñu solo ci Suwayd ibn Ghafla nee na jëlee nañ ci Ali ibn Abi Talib alayhi salaam, mu ne dégg naa rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mu wax ne ay nit dinañu ñëwi, ay xale, qawmun xudasaawul asnaan, nga xam ne sax seeni mi ngi à peine ñu ngi doog a génn ci adolescence, nekk ay xale yu ndaw yu xonq cur, sufahaawul axlaam, maanaam mu mel ni comme dañuy fantasmer, dañuy affibulé, maanaam seen xel nekkul loo xamante ne lu yem. Mu ne yaquluuna min qawli xayril bariyati, dañu la naan toujours yonent bi nee na, muy parce que yonent bi lépp lu mu wax muy dëgg, alquran lépp lu mu wax muy dëgg, waaye nee na dañuy foo nag 1 2 3 rek ñu ne la yonent bi wax na lii. Yamraquuna min al islaami kama yamraqu sahama min al ramiya. Seen wax yooyu nag dafay mel ni comme fit. Xam ngeen fit ci gibier, gibier moom mooy ramiya, mooy li ñuy jàpp, muy mel ni kéwél wala ci ay njaay àll yoo xam ne dañ leen di mën a jëfandikoo. Mu ne noonu lay mel, parce que xam ngeen jaan day matt, waaye du moom moo koy jëfandikoo, tan yi ñooy ñëw lekk la. Mu ne noonu la ñuy mel ci lislaam. Laa yujaawizu imaanuhum xanaajirahum, li ñu lay wax ni di la woon ngëm yëpp ne seen sikkim yu rëy yi ak li nga xamante ne ni moom mooy seen yëre yu gàtt yi. Mu ne loolu nga xamante ne moom la ñu wane ci ne dafay wane siñu ngëm jéggiwul li nga xam ne mooy seeni boli. Mu ne ñooñu nag fu ngeen leen gis rek rey leen leen. Waaw, ndaxte rey leen, rey soit muy paaka wala jaasi wala pistolet wala yu demee noonu, ndaxte rey leen dafa nekk loo xam ne lu am solo te dafa am maanaam li nga xam ne mooy pay gu mag ci yowmal qiyaama. Am na ci ay riwaayaat yu bari yoo xamante ne ni ñëw na ci alfaaz yi ñu wute, mu nekk yoo xamante ne ni yu ama am solo. Yonent bi Yàlla loolu mi ngi ko wax ci tey. Bu ñu dee xool ñooñu ñooy wahabiya yi, ñooy génn nit ñi, ñooy dugal nit ñi ci lislaam, ñooy naan kii dafa baax, ñooy naan kële dafa bon. Moo tax kii nga xamante ne ci beneen boo xamante ci riwaaya boo xamante ne ni Buxaari indi na ko, mu wax ne sami'tu rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam yaqulu wa huwa ala alminbari ala inna fi lfitnata haahuna yushiru ila almashriqi min xaysu yatlucu qarnu shaytaan. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci benn xadis, ci benn xutba, mu ngi taxaw ci minbar bi muy wax, mu ne mu joxoñ loxoom, mu ne joxoñ loxoom fi nga xam ne moom moo doon penku, mu ne foofu la seytaan di Maanaam béjjëni seytaan foofu la sax. Mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu waxee loolu nag, gaa ñi dañ ko ne ma yonent bi, yow yaa ngi wax Najd. Najd mooy Riyad tey, mooy Arabie Saoudite sax, mooy capitalam. Waaw, bu doon nag Yemen la, moom ci jëmu boppam sallallahu taala alayhi wa sallam. O kooku aussi Buxaari indi na lu mel noonu, mu nekk hadis boo xamante ne muy 3302, maanaam 3302, fii Fatxil Baari. Xam ngeen Fatxul Baari mooy sharxu Buxaari. Buxaari, bu ngeen demee ci sara bi nga xamante ne ni moo nekk ci Fatxul Baari bu Ibnu Hajar al Asqalaani, di ngeen gis ne yaa 14 versions yu Buxaari. Moo tax bu ñuy wax sax dañu naan Buxaari au fait ki nga xam ne moom mooy mu allif bi dëgg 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 mooy Ibnu Hajar al Asqalaani, parce que moom moo compilé dajale yi nga xamante ne ni mooy pàcc-pàcc yooyu ci lii nga xamante ne ni moom mooy al Buxaari. Nee na ashaara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kooku xadis la boo xamante ne ni Abi Mas'ud Uqbata ibnu Umru moom moo ko solo, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne bi yadihi naxwal yamin, yaani ashaara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi yadihi naxwal yaman, fa qaala al imaanu yamanin haahuna illa inna al qaswata wa gilaza al qulubi fi lqaddaadiina inda usuli aznaabil ibili xaysu yatluu qarna sheytaani fi rabiata wa mudara. Li mu bëgg a wax ci xadis boobu mooy ne kii nga xam ne mooy mu ne moom ngëm waa Yemen, ñoom rek ñoom ñoo am ngëm, parce que ñoom seen xol dafa nooy, bokkul ak ñi nga xamante ne ay sàmmkatu gëléem lañu, xamuñu lu dul sàmm gëléem, nekk ay nomade. Loolu maanaam dëgëral seen xol yi ba xamuñu dara. Mu ne foofu nag nga xam ne sàmmkatu gëléem yooyu foofu la ñu nekk, ñooñu ñoom ñooy ñii nga xamante ne ni ñoom ñooy ñu bon ñi, ci foofu la fitna bi di jóge. Mu wax aat ci beneen xadis boo xamante ne ni mi ngi nekk xadis ci Fathul Baari, na ngeen ci dellu, mooy 70 94, muy 7094. Mu ne boo xam ne xadis boo xam ne Ibnu Omar moo ko solo, mu ne zakara nabi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam, mu ne allahuma barik lana fi shaamina, allahuma barik lana fi yamanina. Qaalu ya rasul allah wa fi najdina? Qaala allahuma barik lana fi shaamina, allahuma barik lana fi yamanina. Qaalu ya rasul allah wa fi najdina? Fa adunnuhu qaala fi thalitha huna zalazilu walfitanu wa biha yatlucu qarnu sheytaan. Yéen ci Yàlla sallallahu alayhi wasallam biñ ko laajee ci comme ñoo ko joxee ci Fathul Baari, mu nekk hadis boo xamante ne bu leer la, mu wax ne Yàlla, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne Yàlla na nga barkeel Sham, muy fi nga xam ne tey moom mooy Syrie, moom mooy Palestine, moom moo doon Liban, mooy aussi Jordanie. Loolu mooy Sham bu njëkk ba. Mu ne Yàlla na nga leen barkeel. Mu wax ko nag ñetti yoon. Gaa yi ne ko waaw, Najd nag, fi nga xam ne mooy fi Arabie Saoudite nekk tey, capitale bi muy Riyad, tontuwu leen. Mu wax ko ñetti yoon ci Yàlla na nga barkeel Sham ñetti yoon ak fii nga xam ne moom mooy Yaman. Ñu ne ko waaw, Najd nag, tontuwu leen. Ba ñetti yoon mu ne Najd nag foofu moom lépp luy zilzal, muy cataclysme, muy tremblement de terre ak ay fitna, foofu lay génnee ji ci maanaam ci mujjug jamono. Donc mu nekk loo xamante ne tey tout le monde voit li nga xamante ne tey moom mooy li am ci loolu, muy dëggal tout ce qui finance le terrorisme, lépp loo xamante ne ni dafay dimbali def toj li nga xamante ne mooy bennoo jullit ñi, ci ñoom la jóge, mooy ci wahhabisme. Moo tax mu nekk loo xamante ne lu am solo ñu tàmbalee ci xadis boobu. Bu ko defee on vient mu nekk loo xamante ne ni dañuy mën a xam lii nga xamante ne ni moom mooy conséquences yi. Donc fi may tàmbalee rek mooy li may wax mooy lii nga xamante ne ni tey pour expliquer li nga xamante ne ni moom mooy li ñu teg muy diine l'islam, nga xam ne ci Yàlla, ci yonent sallam Jubluwaayam loolu la woon, mu tegu ci lu ay points yoo xamante ne ni niñ ko natte tey dem na ba presque lu mel ni juróom yoo xam ne ay niqaat, ay points yu saillants yoo xam ne yu fondamentaux ci l'islam. Donc na ngeen teg seen baaram foofu, ma ànd ak yéen nag ñu duggaat ci loolu. Mooy bi jiitu moom mooy diinul islam. Ñëpp xam nañ ne diine raxma la, diine yërmande la, diine jàmm la. Mooy ñaareel bi, dafa leer nañ lii nga xamante ne ni moom la islam jàppe comme ay arkaan, mu nekk loo xamante ne ni dafa nekk ay pilier. Balaa may wax pilier nag, damay wax asl, muy maanaam les fondements, les fondamentaux de l'islam. Mooy lan? Bi ci jiitu mooy Allah, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, ak nga gëm bés penc. Chi ay ahlul bayt nga xam ñoom ñooy aslu diin wa usuluha, ñoom ñu indi li nga xamante ne mooy maanaam ñu teg ci génn ci biir nubuwa, génn ci imaama wala lu ñu tuddee wilaya, ñu génne aussi ci adl, ñu génn ci li nga xamante ne ni moom mooy al ci miaad, génn ci al adlul ilahi. Adl nag mooy la justice divine, mooy maanaam miaad moom mooy dellu ci borom bi, mu am lu ñu tuddee la résurrection, mooy maanaam dekki. Adl mooy ku def lu baax danañ la fay, ku def lu bon danañ la fay. Donc arkaan yi xam ngeen ko, moom mooy yi nga xamante ne ni moom mooy julli, woor, natt mudum koor, dem Màkka ak yeneen yu demee noonu. Furuu yi mooy yi nga xamante ne ni moo jëm ci ba tey ci yooyu ak jihaad ak yeneen, duñ ko boole ci ma jot a wax nii. Donc ci biir loolu nag, bi lislaam amee, dafa am li ñu tuddee ci biir lislaam lii nga xamante ne ni moom mooy ay mazahib. Mazahib yooyu nag, li tax mu juddu, c'est ce qu'on appelle la pensée islamique. Xam nga lu ne bu juddoo, comme ni nga ko waxee ci suba sànq, idées yi lay ñëw. Idées yi mooy xalaat yi. Bu ñëwee nag day progresser. Ni muy progresser dafay ànd ak la société di progresser. Bu demee ba progresser nag, ci ngeen di gis ay sentiment dugg ci, mu am yeneen dimension yoo xam da ciy génn, dimension fiqh. Loolu boo dee xool nag, ñett yooyu mooy dem ba catalyser mu tuddee lu ñu tuddee al fikrul islami, la pensée islamique, mu tegu ci ñett yi: ci aqida, ci sharia ak ci axlaaq. Aqida mooy ce qui est doctrinaire, mooy wàllu ngëm. Ci wàllu li nga xamante ne ni mooy sharia, tout ce qui est doctrinal, mooy wàllu fiqh ak yeneen yu demee noonu, ak mooy sharia ak yu demee noonu, ak bi nga xamante ne mooy axlaaq, moom mooy bi nga xamante ne ni mooy moral. Mu nekk loo xam ne lu ama am solo ci l'islam. Donc yooyu nag, ci bi muy ñëwee, mu jur ay mazahib fikriya yoo xamante ne ni des courants de pensée yoo xam ne day nekk aqaidiya, doctrinaire, philosophique, yoo xamante ne ni jurisprudentiel. Loolu nag moom mooy bloc bi nga xamante ne ni mooy islam. Loolu nag ci mazahib yooyu moom moo, boo ko dee xool, juróom-ñaar lañu. Juróom-ñaari mazahib yooyu mooy yi nga xamante ne ni ci la ñuy yaakaar ne buñ ci toppee dinañu am ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala, muy chia comme muy sunna. Mu am nag nahj boo xamante ne daf koy topp, benn chemin boo xamante ne daf koy topp, lu mel ni alxanafiya ci sunna, mu lu mel ni mazhabiya maanaam almaliki, lu mel ni mazhabu shafii, lu mel ni mazhabu hanbali, lu mel ni mazhabu al imami awil shii al isna ashariya, mooy chiatu ahlil beyt alayhim salaam. Mu am li ñu tudde mazhabul ibadi, ñoom ay xawaarij lañu, ak mazhab az zeydi. Zeydi ñoom it pàcc la ci tashayyu, muy chia. Ñeenteel bi mooy lii nga xamante ne ni mooy ci islam, lii nga xam ne mooy xam-xam yi nga xam ne dañ ko teg, ak ndax effort yi nga xam ne boroom xam-xam yi jiitu yi dañ ko def, mooy yi nga xam ne kenn mënu koo dindi, mu tegu fu dëgër, foo xam ne ay fuqaha yoo xamante ne ni ak ulama ñoom ñoo ko tex, mu nekk loo xamante ne ni dafa am solo te kenn mënu koo dindi, parce que dafa tegu fu dëgër foo xam ne alquran la ak sunna almutahara, mu nekk lu am solo. Juróomeelu facteur bi nag moom mooy ni islam tase fépp ci àdduna bi, ci awewu ko ci xaste, awewu ko ci saaga, awewu ko ci génne ay nit ci islam di dugal ñeneen ci l'islam, lu dul ci mbëggeel, bil mahabba, ci mbëggeel la l'islam nit ñëpp dugg ci lislaam. Wa laysa bil xarbi wal qitaal, nekkul ci xeex wala di ci guerre wala di rey ay nit lay dugg. Wa innama bi xusni taamuli ma al axarin bi axlaaqi al islam al azima. Li islam nag, li mu boo gisee tey ñu bari dugg ci lislaam, li ko indi mooy jëflante bu rafet boo xam ne dafa am diggante ñi nga xam ne ñooy jullit yu dëgg yi ak ñeneen ñi, ak lislaam aussi ni mu jàppee ñeneen ñi ci ay jikko yu rafet yoo xamante ne ni yu màgg la. Moo tax mu nekk lu ama am solo, te diine lislaam mu nekk diinu jàmm ak li nga xam ne mooy yërmande. Alquran wax lu mel noonu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, ci suratul anbiya muy verset 107. Yàlla ni subhaanahu wa taala ne yonent bi, ñun yónni wuñ la lu dul nga nekk yërmande ci ñi nga xamante ne ni alamin, mooy mbooleem monde yëpp. Waaw, mooy mbooleem monde yëpp, du ci julli rek nga nekk yërmande, waaye ci ñëpp yaay seen yërmande. Mu waxaat encore ci beneen aaya, wa innaka la ala xuluqin azimin, muy ci suratul qalam ci aaya 4. Mu waxaat ñii nga xamante ne ci xadis, aksaru ma yudxil aw yadxulu nnaasu yudxili nnaas aljanna taqwallah xusnul xuluq. Bari na ñu bari ñoo xam ñooy gën a bari ci ñi gën a dugg ci àjjana mooy ñi nga xamante ne ni dañu am jikko yu rafet. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam da doon woote ci al adab, muy maanaam lii ñu tuddee yaru, am teggin ak makaarimul axlaaq ak ay jikko yoo xamante ne ni yu tedd lay doon. Moo tax Allah mu doon wax toujours allahumma xassin xalqi wa xuluqi, Yàlla yal na gën a rafetal sama ni nga ma bindee, waaye aussi samay jikko. Te Yàlla yang ma musal munkiraatul axlaaqi, nga musal ma allahumma jannibni munkiraatil ay munkiraatul al axlaaq. Yàlla na ma musal ci li nga xamante ne ni mooy jikko yu ñaaw. Moo tax alquran ñu doon wax ne kaana xuluquhu alquran. Même sunu yaay Aïcha radiallahu taala anha daana wax ne kaana xuluqu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam alquranu. Maanaam jikko yonent Yàlla boo ko bëggee xam na nga dem ci alquran, bu ko defee da nga ko xam. Ndaxte Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla wax xuzil afwa, del jéggale, wa amur bil urfi, del digle lu baax, wa arid anil jahilina, del maanaam dëddu ñi nga xamante ne ni dañu nekk ñu réer. Ñoom la waaf anhum wasfax inna Allaha yuhibbul muhsinin, dee leen jéggal te nga leen di jëllale, di leen yaatalal, ndaxte Yàlla dafa bëgg koo xam ne day jëf jëf lu baax. Ak ay ak i ahadis yoo xamante ni yëpp yu bare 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 la. Donc nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee ci loolu fu mu ñu yóbbu mooy ñu ne donc mu gën a leer li nga xam ne mooy arkaanul islam al xamsa, mooy al islaamu tashhadu, mooy lan an laa ilaha illa allah, loolu yonent Yàlla Muhammad wax, wa anna Muhammadan Rasulullah, wa tuqimu salata wa tu'ti zakata wa tasuuma ramadana wa tuxujja alxajja in istataata ilayhi sabila. Loolu boo demee ci Muslim di nga ko gis. Donc bi haza lafz wa lafz al Buxaari mooy al islaamu an taabuda Allaha wala tushrik bihi shay'an wa tuqima salata. Al li nga xam ne mooy lislaam nag mooy nga jaamu sa borom te doo ko bokkaale ak kenn. Donc ruknu bu njëkk ci arkaan yooyu mooy shahadatu an la ilaha illa allah wa anna sayidina Muhammad sammadan Rasulullah. Donc mu nekk loo xamante ne ni dafay wone sa maanaam jaamu sa borom, reconnaître ko comme moom mooy Yàlla, waaye ote yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy yonentam bi nga xamante ne moom la ñu war a topp. Ruknu saani mooy assalaat. Assalaa aqimi salaata li duluki shamsi ila gasaqi lleyli wa quran alfajri inna quran alfajri kaana mashhuda. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xam ngeen julli mooy li ñu tuddee mooy maanaam sa sila li nga xam ne moo dox sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Moo tax mu nekk loo xamante ne lu am solo. Sila boobu bayna al Abdu wa rabbuhu mooy li nga xamante ne ni moom mooy laaj buy julli. Mooy lan mooy julli? Julli boobu mooy nga teewlu ko, nga toroxlu, ngay ñaan sa boroom, Di wàcc sa bopp ci say sujjóot ak i rukkoo, ki nga xamante ne kan nga ko defal? Borom bi subhanahu wa taala, bi nga xam ne mooy xaaliqul kawni, moom moo sàkk asamaan seeg suuf si ak yii yëpp nga xamante ne ni moo ci nekk. Ci moom ci jëmu boppam, nit ñëpp ci moom la ñuy dellu, ci moom la ñuy jóge, ci moom la ñuy dellu. Mooy ki leen sàkk, mooy maaliki yawmi diini, mooy ki nga xamante ne moom mooy ki ñu war a topp, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waaye aussi ci ruknu saalis ci wàllu zakat nga joxe ko, mooy nga joxe ci sa alal ab pàcc boo xamante ne ni bu dee ñi am dañ koy jox ñi nga xamante ne ni ñooy ñi pauvre. Loolu mooy li nga xamante ne ni zakat fekk amul lu mu la defal, waaye sa waru gar la yow mi nga xamante ni yaa am pour jox ki nga xamante ne ni dafa ñàkk. Loolu moom mooy lii nga xamante ne ni moom mooy zakat. Donc loolu nag mu nekk loo xamante ne yu am solo, loo xam ne Yàlla daf ko def gàll ko ci ndoddal ñi nga xam ne ñooy ñi am pour ñu dimbali ñi nga xamante ne ñooy ñi amul. Loolu moom mooy zakat. Lii nga xamante ne ni moom mooy yéen ci Yàlla wax ko ci Quran: wa fi amwalihim xaqun maalumun lissaili wal mahrum. Seen alal yi nag moom mooy ñi nga xamante ne ni ñooy ñi am ci ummatu Muhammad, Yàlla daf ko diviser, mu am ab pàcc boo xamante ne kii connu pour ñi nga xamante ne saa'il mooy kiy laaj, wal mahrum ak ki nga xamante ne dañ ko xañ, mooy ki nga xamante ne moom il demande ak ki nga xam ne c'est un déshérité. Donc mu nekk koo xamante ne ñaar yooyu ñoo am. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ne: a'lamuhum anna Allaha iftarada alayhim sadaqata bi fi amwalihim tuxadu min agniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim. Kooku Buxaari moo ko wax ci Buxaari wa Muslim, ci Buxaari ci hadisu 1395. Ruknu rabia bi mooy bi nga xamante ne ni moom mooy ñeenteelu pilier bi, mooy di woor. Woor Yàlla moo ko def mu nekk loo xamante ne ni war la, lu war la ci jullit muy woor weeru koor, mooy mu bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy ci bëccëgu weeru koor depuis fajar ba li nga xamante ne ni moom mooy lu weesu timis, mooy bu demee ba jant bi wàcc. Loolu nag mu nekk loo xamante ne ni ay exercice pour di xool nit ki ci wàllu muñ, ci wàllu lewet, muy sabr wal xilm, ak moytuloo ko lépp loo xamante ne lu bon la, di koy delloo ci loo xam ne dafay nekk safaanu lu baax. Ruknul xaamis nag moom mooy, xam ngeen ko, moom mooy dem Màkka, mooy dem foofu. Xam ngeen Màkka xajj, lugatan xajj mooy alqasd, mooy maqsad, mooy jubluwaay, parce que xam ngeen ne l'islam léppam xarakiya la. Boo ko dee xoolee, xajj mooy maqsad. Donc ce qui veut dire que min hazihi nuqta ila hazihi nuqta, mooy nga jóge fii nga dem fële. Mazhab yoon la, buñ ne yoon mooy dox. Li nga xamante ne ni moom mooy tariqa, bu ñu waxee moom mooy yoon. Bu ñu waxee li nga xamante ne ni yu bari ci nga xamante islam dala koy wax, loolu yëpp daf lay woon xarakiya, ruuxiya, maanawiya bu l'islam. Moo tax mu nekk safar, nekk maqsad boo xamante ne ilal kaabatil musharrafa la, bi nga xamante ne ni mooy beytullahil haram bi nga xam ne moom la ñu tuddee Kaaba. Donc mu nekk loo xamante ne ni ak yan yi nga xamante ne ni ay xeet ci ay ibaadaat moo ci ànd kal wuquufu bi Arafa ak ramyul jamaraat ak tawaaf bil beytil musharraf wa saayi bayna safa wal marwa ak yi nga xamante ne ni moo ci nekk. Ci yeneen yi nga xamante ne bu ñu demee nag léegi ba jóge ci arkaan yi, bu ñu demee ci mazahibul islamiya yi, di ngeen gis ne al mazhabul awal bi jiiti ci mazahibul islamiya yi as sabaa moom mooy az zaydiya. Waaw, al mazhabu zaydi, Zayd doomu imaam bii nga xamante moom lañ tudde imaam Sajjaad Zeynul Abidin la, ibnul Xusein, mu nekk Ibnu Ali ibnu Abi Talib alayhim salaam. Kooku mooy muy mazhab boo xamante ne aqaidi la, fiqhi, damma kathiran min ulamaai ahlil beyt nabawi alayhim salaam. Muassisuhu nag, ki nga xamante ne ni moom moo ko sos mooy imaam Zeyd Ibnu Ali Zeynul Abidina ibnul Xusein, muy sibtu sayidu shababi ahlil janna.
Ibnu Seydina al imam Ali ibn Abi Talib. Kooku mooy ki nga xamante ne ni moom moo ko sos. Kooku nag bi mu koy sos mi ngi nekk ci 122 la ci hijriya. Ma lii nga xam ne nag moom mooy mazhab bi fi mu gën a tas mooy ci Yemen, ci Arabie Saoudite, ci Pakistan ak pays yi nga xamante ne ni ñoom ñoo leen wër. Ñaareel bi ci bi nga xam ne moo njëkk a juddu nag léegi ci mazahib yi nga xam ne mooy mazhabu sunna, moom mooy Abu Hanifa. Abu Hanifa faqih la woon, mooy muy mazhab boo xamante ne ni alxanafiyatu mazhab fiqhi boo xamante ne ki ko sos mooy Abu Hanifa an Nu'man Ibnu Sabit al Kufi. Abu Hanifa xam ngeen ne moom moo ko sos. Bi mu ko sos nag moom moo fekk mooy bi jiitu, parce que xam ngeen Abu Hanifa mi ngi juddu ci gannaaw hijra bi lu toll ci 80 at, muy sanatu yaani samanina lil hijra awil hijra. Mu gaañu nag ci 150. Moom nag mazhabam mazhab mooy bi gën a rëy ci mazhabu ci sunniya ak ñoo xamante ne ñoo ko topp ci àdduna bi, moo gën a bari ci ñi ko gën a bari nag topp ci Pakistan la ak Inde ak yi nga xamante ne ñoo leen wër, lu mel ni Bangladesh, Thaïlande, ay yu demee noonu, Myanmar. Kooku nag mooy ki nga xam ne mooy alxanafiya. Kii nga xam ne moom moo ko jiite, comme ni ma ko waxee, mooy Abu Hanifata. Moom ci jëmu boppam mooy ku mënoon a dimbali ahlul bayt la, parce que bu ñu dee xool ci mazahib yëpp islamiya yi, Abu Hanifa moo gën a jege ci mazhabu sunniya yi. Benn bu ci nekk nag am na loo bokk ak mazhab ahlul bayt, parce que mazhabu ahlul bayt mooy asli bi, waaye Abu Hanifa moom daf ci exceptionnel, parce que Abu Hanifa d'ailleurs sax boo gisee ñu teg ko fële muy buur yi, parce que bëggam ahlul bayt moom moo ko indi ba tax moo tax fuqaham fiq Abu Hanifa ki nga xam ne moom la ñu gën a kii mooy Abu Yusuf alqaadi Abu Yusuf. Kooku la ñuy gën a wax ci mbiram, parce que kookoo bind. Mais Abu Hanifa bindul téere comme ni Malik bindee mu waxta. Mazhabu ñetteel bi nag mooy al mazhabul maliki, mooy mazhab fiq yi boo xamante ne kii nga xamante ne moo ko sos mooy al imam Malik Ibnu Anas al Madani, moom moo ko sos. Moom nag mi ngi juddu ci 179 ci hijra, mooy bi adduna bi ñu demee ba nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam hijra bi am na 100 at ak 79, ci la kii di xam nga xam ne mooy Malik ci la juddu. Waaw, moom nag moom ci waa Médine la, foofu la soso ak ci waa ñi nga xam ñoo dëkkoon ci Médine. Ci la nag la mazhabam tas dem ba Égypte, ba ci Afrique, muy Afrique du Nord, muy Makka, fii di Maroc ak fii nga xamante ne mooy Espagne. Foofu la ñëw muy Andalus. Moo tax africain yu bari ci sunu jamono ji mazhabu Malik la ñuy topp. Waaye mu nekk loo xamante ne ni lu ama am solo la. Donc ci mazhabu bi nga xamante ne mooy Shafii, moom moo ñëw après, mooy mazhab fiqhi boo xamante ne ni ki ko sos mooy imaam Muhammad ibn Idris al-Shafii al Maliki rahmatullahi taala alayhi, nga xam ne al mutawal al mawlud mi ngi judd ci année 150 hijra, mooy bi ñu demee ba nga xam ne lii di hijra bi dem na ci 150. Moom nag mi ngi gaañoo ci Misra ci année 204. Moom bi ñu demee ba hijra bi am 204 at ci la faatu. Moom nag bokkoon na ci ñi ko jàngal imaam Malik. Ñi ko topp nag ñu gën a bari mooy Sharq Asia ka Indonesia, mi ngi mel ci Est Asie, lu mel ni Indonésie, lu mel ni Malaysia, lu mel ni Thaïlande, lu mel ni Sri Lanka ak ci Inde. Waaye esa ñu ci yokkee Cham ak Iraq ak Masr ak yu demee noonu. Mu am mazhab Hanbali. Mazhab Hanbali nag mooy mazhab fiqhi la rek, yemu ci nekk mazhab fiqhi, waaye dafa nekk mazhab fiqhi wa aqaidi, maanaam ci wàllum ngëm aussi daf ci taxaw, parce que kooku nga xamante ne mooy Ahmad, fuqaha yi, ulama yi jàppewuñ ko sax koo xam ne dafa nekk nitu maanaam faqih, dañ ko jàppe comme muhaddis. Te muhaddisuun yi xam nga dafa am ñaar ci jàngkatu borom xam-xam lislaam yi, mooy usuliyuun yi ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy ñeneen ñi nga xamante ne ci wàllu xadis ak yooyu muy ixbaariyun wala axbaariyun, ñaar yëpp dañ koy wax loolu la. Moom nag axbaar yi la, waaye dañ ko mujj classé ci li nga xamante ne ni mooy mazhab, ci ay maanaam li tax ci ay mbir yoo xamante ne ni yu politique. Moom nag moom ci jëmu boppam Ahmad Ibnu Hanbal moom ci Bagdad la fekkee àdduna, foofu la génnee àdduna, la ñëwee ci hijra, fekk li nga xam ne moom mooy islam am na 241 une année, maanaam ci xarnu 241 fekk am na ci la Shafii di joog a judd. Mu nekk loo xamante ne lu ama am solo. Moom nag mazhab boobu ci wàllu gisin, ci wàllu ngëm, dafa nekk loo xamante ne ni dafay jege lool ci wàllu tashbih, mooy maanaam nga won Yàlla, maanaam nga mel ni da Yàlla, maanaam ñoom amul lu ñuy tuddee ci tubaab, mooy maanaam kii dina ñëw loo xamante ne dafay wane ne lii la, amul allégorie, mooy maanaam da ngay boo ne tashbih mooy luy niroog Yàlla moom ak tajsim. Boo dee sax boo Yàlla dafa am tànk comme sunu tànk yi, dafa am loxo comme sunu loxo yi, dafa am nopp comme sunu nopp yi. Loolu nag mu nekk loo xamante ne ni bu ñu koy sol ci wàllu aqida islamiya shirk la. Ñoom ñooy ahlu tashbih yi wa tajsim, ñooy xanaabila yi. Donc looloo tax ci kii nga xamante ne ni mooy kenn ci ñoo xam ne ci la bokk, mooy Xaafis Ibnul Jawzi al Hanbali, nga xamante ne moom mi ngi génn àdduna ci 597 hijra. Ak moom nag kii nga xam ne mooy Ibnu Jawzi boobu bokkul ak Ibnu Qayyim al Jawzi bi nga xam ne moom mooy taalibe ki nga xam ne mooy Ibnu Taymiya bi nga xamante ne, ndaxte fa inna Ibnu Jawzi kaana qabla Ibnu Qayyim bi naxwin 150 sana. Diggante Ibnu Qayyim bi ak al Jawzi ak Ibnu Qayyim al Jawziya ak ki nga xamante ne ni moom mooy ki ma wax ne al Jawzi be mooy alxaafis Ibnu Jawzi, seen diggante am na 150 années. Donc moo tax ñoom ñëpp dañ leen di boole ci li nga xamante ne mooy aqaidu tashbih wa tajsim bi nga xamante ne ni moom la Hanbal di jàngale ak doom ja Ahmad. Moo tax ñu tuddeel lii nga xamante ne ay mujassimun. Mujassimun yooyu nag ak tashbih, pour wax ne donc wahabisme ci foofu la tibbe, wahabisme foofu la tibbe, muy ara yi nga xamante ne ni mooy ara wahabiya as salafiya tey nga xam ne dafay sukkandiku lu ci bari ci mazhab boobu nga xamante ne mooy mazhabu bi nga xam ne gisin yu bari yoo xamante ne moom la Ibnu Taymiya am ak taalibeem bi Ibnu Qayyim al Jawziya al Hanbaliyayni wali ashaab, ñoom ñëpp moom la ñu amee. Donc mu nekk loo xamante ne ni moom mooy li am, nga xam ne xalaat yooyu la ñu jëlee ci mazhabu Ibnu Hanbal ba muy indi tey problème yi. Lii nag dama leen di wax loo xam ne ñu bari xamuñu lu tax mazahib yi bari woon nañu trop trop, dem na ba ci 17 mazhab, waaye lan moo tax ñu tànn ci ñeent yi et kañ lañ ko tànn? Mazhab yi nga xam ne moom la ñu def mu nekk 4 mazhab, mooy Hanbaliya, Malikiya, Shafiiya ak Hanbaliya. Ñu ngi leen tànn ci 1200, entre 1263 ak 1265. Ki leen tànn mooy kii nga xam ne moo doon ci Mamalik yi, muy kii di benn buur boo xamante ne ni bu doyoon waar la, moo ne léegi daal moom ñeenti mazhab yi lay reconnaître, beneen mazhab du la reconnaître. Moo tudd Berbas. Waaw, Berbas na ngeen ko xool, li ma wax ni mi ngi nekk, bu ngeen ko xoolee rek ci net bi di ngeen gis ne kii nga xamante ne ni moo créé li nga xam ne mooy mazhab yi arbaa, ki ko indi classifié ko noonu mooy benn base nga xam ne ci Mamalik yi la bokkoon foofu ca Égypte. Donc ñu bari dañu yaakaar ne mazhab yi ñeent yi noonu la juddoo dem, te ki nga xam ne moom moo njëkk a nekk créé sos mazhab Hanbal la, te moom mi ngi judd ci année 80. Keneen ki tegu ci muy kii di Malik, moom mi ngi bokk ci, mi ngi judd ci année 179.
Kenn ki muy kii di Shafii, moom mu judd ci année 150. Ki nga xam ne Hanbal, moom mu judd ci année 241. Amu ci kenn ku gis yonent bi wala sa baay gis na yonent bi ci lu gën a gàtt ci li mu mën a wax. Donc ce qui veut dire que donc ñoom ils ont amené, ils ont soumis li nga xam ne mooy seen xalaat, seeni gisin, seen jàngalin, waaye du lu leen yonent bi wax ne nii la wala leneen la. Te nga xam ne moom moo classé les mazhab en quatre mazhab alors que y avait plus de 40, plus de 17 mazhab. Kooku mooy ku ñu tuddee benn Berbaas al Mamluki. Kooku moom moo def lu mel noonu. Kii nga xam ne nag moo ñëw ci tashayyo, nga xam ne tey ci ñetti, juróom-ñetti, juróom-ñaari, ñaari moom mooy yi nga xam ne mooy mazhab tashayyo ahlul bayt, moom mooy azaydiya ak bi nga xamante ne ni mooy al mazhabu shi al imami awil isnay ashari. Mu wax saxaabuhum ñan la? Mooy aimatul ahlil bayt alayhim salaam. Ki ci jiitu mooy gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy Ali ibn Abi Talib, mooy Xasanul Mujtaba, mooy Xuseynu Shahid, mooy Ali ibnul Xuseyn Zeynul Abidin wa qurrata ayni nazirin, ak sayidina Muhammadul Baqir al ulumi al anbiyai wal mursalin, ak ki nga xamante ne mooy imaamu Sadiq alayhi salaam, nga xam ne moo jàngal na Malik ak mboolem plus de presque ci ay 400 ci ay ulama u borom xam-xam, ñii ci fiq, ñii ci wàllu physique, ñii ci wàllu chimie. Yooyu yëpp imaamu Sadiq boobu moo leen ko jàngal, jële ko ci xam-xamu maama yi alayhimu salaam. Ak imaamu Kazim mooy Moussa ibnu Jaafar al nga xamante ne ni moom moo jur imaam Ali Rida al Murtada sultaanu Tuus, moom moo jur kooku Muhammadul Jawad, wala ñu di ko wax Muhammad Taqi. Kooku moom moo jur Sayid Ali al Hadi, mooy doom ja, wala ki nga xam ne mooy Hasan al Askari, moom mi nga xamante ne ni mooy baayu ki nga xam ne mooy imaamul Mahdi bi nga xamante ne huwa al ghaibul muntazar inna ashaabi haza al mazhab. Donc mazhab boobu nag nga xamante ne ni mooy mazhabu ahlul bayt alayhim salaam, usus yi li nga xamante ne mooy fondamentaux yi mooy aqida yoo xamante ne ni dañ koo dindil, maanaam dafa leer naññ ne aqida boobu mooy nga topp waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Donc ci mazahib yi yëpp moom ñoom rek ñoo la mën a wax ne ñun ñoo jële ci sunuy maam, sunu maam nee na, waaw, sama baay nee na, ba mu àgg ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñoom rek ñoo ko am. Bu dee ci wàllu fiq, bu dee ci wàllu xadis, bu dee ci wàllu fikra ak yooyu yëpp, mu nekk loo xamante ne lu ama am solo la. Donc ñii nga xamante ne donc ñooy seeni kilifa, mazhabu ahlul bayt boobu moom mooy ñi ma tudd nii, muy 12 ci waa kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yi nga xam ne ay alquran ñëw na ne dama leen di laaj ngeen topp ñii, alors ci ñeneen ñi waxuñu ñu topp leen. Donc mu nekk loo xamante ne yu leer naññ la. Bu ko aajoo dinañ ci ñëw incha Allah, parce que waxtaan bi dañ koy def ci ñaari xaaj, mooy côté historique bi ak développement bi nga xamante ne ni moom la amee ci wàllu fiqh ak yeneen yu demee noonu. Côté bi nga xamante ne mooy deuxième bi page bi, moom mooy bii nga xamante ne ni moom mooy fikratul wahabiya ni mu évolué woo ba suñu jëmu Yàlla tey, ak jaxase ko tout ce qui est violence, terrorisme ak lépp loo xamante ne ni maanaam wàññi l'islam la, def ko taqwid l'islam ak li nga xam ne mooy mabadiul islam yi. Donc juróom-ñaareel bi mooy al mazhabul ibadi awil ibadiya, mooy mazhab aqaidi la wa fiqhi, moom mooy mazhabu xawaariji yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekkoon. Mazhab boobu nag, bu ngeen demee di ngeen gis ne mazhab boobu ñoom dañu jàpp ne ñoom dafa nekk loo xam ne ñoom it ci dëgg la ñu teg seeni mbir. Ñu lay wax mazhab ci li Abi Abdullah ibnu Abad al Muqaisi al Mari at Tamimi, ci moom la jóge. Moom dafa bokkoon nag ci ñoo xamante ne ni bokkoon na ci jamono, bokkoon na ak jamono Muawiya ibn Abi Sufyan, dund na ci at yu mujj ak Abdul Malik ibnu Marwan. Nekk na koo xam ne dafa génnoon Màkka pour génnoon na mu ci la créé, moom mooy ki nga xamante ne moo créé lii nga xamante ne ni mooy mazhab bi. Donc ci wàllu ulum nag, te ma doon wax sànq ci fikrul islam, dinaa wax ci li nga xamante moom tuddee philologie, muy ulumul islamia wa juhudul ulama, maanaam xam-xamu diine yi naka la demee, Ban xam-xam moo jiitu ci xam-xamu lislaam ba maanaam wa juhudul ulama yi aussi effort yi ñu def ba mën a taxaw. Donc bi jiitu, xam ngeen ne jullit ñi ci lu jiitu ci ay ci siècle, ñoom dañu nekk ñoo xamante ne ñu dugg ci mazahib yooyu nga xamante ne munul ñàkk mu am, nga xamante ne ni tudd nañ leen ñu ci maanaam nga gis ne nit ñi ci gën a bari mazahib yooyu la ñu topp. Mu nekk loo xamante ne ni ay groupe yoo xamante ne ni dañuy topp yooyu nga xam ne mooy mazahib yooyu, mu nekk ay madaris awil mazahib yoo xam ne dafay indi li nga xamante ne ni mooy benn plateforme bu nit ñi ci la ñuy toppee borom bi subhanahu wa taala. Ñuy góorgóorlu nag di def ay effort, ijtihadu fi ulumi al islami wa fununi fa abda'u fi l intaaj al fikri fi l majalat al mutaaddida allati minha, mooy ñu góorgóorlu def des efforts yoo xamante ne ni déployés pour la diffusion des sciences islamiques et de l'art même et de ses différentes branches. Ba pare ñu def loo xam ne innover pour produire de manière sur le plan intellectuel loo xamante ne dafay nekk ci dans des domaines variés. Li jiitu mooy ilmul kalaam. Ilmul kalaam moom mooy philologie. Loolu nag ci wàllu tawxiid wax naa ko sànq, ci wàllu aqida islamiya, foofu dañu fa wute lu bari. Et puis c'est normal aussi, ay borom xam-xam bu ñu wutee ñaar rek bu ñu nekkee dañuy wute ci seeni moyen d'acquisition de connaissance, waaye aussi de transmission de connaissance, ak ni nga xamante ne noonu lay wutee ni ñu koy amee. Am na ñoo xamante ne ni dañu koy jëlee ilmul kalaam, c'est-à-dire à partir de la philosophie, mu nekk ay gis-gis yoo xamante ne ni yenn ci philosophie la am, ci ñoo xamante ne ni ñoom dugguñu ci loolu. Donc loolu aussi mu nekk loo xamante ne lu am solo. Moo tax ilmul kalaam mooy philosophie, mooy yi nga xam ne moom laa leen waxoon ci wàllu aqida, ci wàllu li nga xamante mooy axlaaqiyaat, ak ci li nga xamante ne mooy ci wàllu sharia. Loolu nag bi mu amee ilmul aqida boobu nag, ilmul kalaam mooy indi ñu xool maanaam di philosopher, di expliquer, di extrapoler pour xam dëgg gi fan la nekk mu gën a leer. Ñaareel bi nga xamante ne après ilmul kalaam bi juddu mooy ilmul fiq. Ilmul fiq maanaam xam nga yonent bi Yàlla sallallahu alayhi wasallam moom mooy origine yëpp. Fiq sharia ci moom la jóge, alquran ak yooyu moo ko faram fàcce, waaye teewul jullit ñi dañ ci am yeneen idée. Moo tax boroom xam-xam yi ci fiq boobu ñoom it ñu góorgóorlu ci bu baax. Newuñu rek li leen jox noonu mu nekk bu jóge ci vulgate bi muy le Coran wala li nga xam dañ leen ko wax mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye essayé ñu def ba ci seen jamono ñoom naka la ñuy fexe bay mën a dëppale li nga xamante ne ni mooy fiq, parce que fiq xam ngeen ne moom mooy maanaam ni ngay jaamoo sa borom ak bunt yi nga xam ne dafa wute ci muamalaat yi, li nga xam ne mooy transaction, naka ngay jëflante ci wàllu crime ak yi nga xamante ne mooy jëm ci loolu kan moo ak li nga xam ne mooy punition yi, ak li nga xamante ne mooy le droit, wàllu njaay ak njënd, ak li nga xam ne mooy wàllu sëy. Loolu la moo tax a jóg fiq. Loolu yëpp mu nekk loo xam ne ay gisinu nit ñi la. Mu am lu ñu tuddee ilmu tasawuf doog a ñëw. Boobu ñëw mu nekk loo xam dafay wute, dafay wax ci wàllu bakkanu doomu aadama naka la war a demee ak li nga xamante ne ni moom mooy nu mu war a solo, lan mooy jikko yu rafet, lan mooy jikko bu bon, naka la ñuy toppee Yàlla, naka la ñuy muccee ci jikko yu bon yi, naka la ñuy maanaam fexe ba nga xam ne da nga am jikko yu rafet yi sàlloo ko. Donc foofu aussi boroom xam-xam yi góorgóorlu ci lool, ku mel ni Qushayri, ku mel ni Ghazali, ku mel ni Chazili, ku mel ni Rifai, ku mel ni Shaarani, ñoom ñoo xam ne ay boroomi xam-xam yoo xamante ne ñoom it tas nañu bu baax fil aalamil islami, nekk ay boroomi xam-xam yoo xamante ne ni ay urafa ay aarifuun yoo xamante ne dañu itteewu woon di maanaam di yar nit ñi wala di yar société islamique yi, di leen jox ay teggin yoo xamante ci lislaam la jóge, di leen xamloo jikko yi nga xamante ne mooy dëgg dëggu jikko lislaam yi, teggin yi, te dañ ko teg ci alquranul karim ak ci sunna bi nga xamante ne mooy bu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam al mutahhara. Ñeenteel bi mooy alfannul islami. Foofu aussi bàyyiwuñ ko, muy l'art islamique, mu jëm ci lépp loo xamante ne ni Culture mi'mariya, muy kii li nga xamante ne moom lañ tuddee architecture, construction, yooyu yëpp aussi moom it dafa bokk ci l'islam, parce que luy civilisation wala culture dafay am benn volet boobu. Moo tax ñu ñëw ñoom it, jullit ñi yemuñ ci loolu, waaye dañu bokk ci fannul mi'mara, muy maanaam construction, architecture, bokk ci li nga xamante ne ni mooy la construction rek, ñu tabax ay mosquée, ay palais, ay yoo xamante ne ay xubaab la ñuy doon, muy maanaam ay mausolée alal adrahati al anbiyaai wa jamaati min alsahaba awil awliya ridwanullahi taala alayhim ajmain. Mu loolu nag mu nekk loo xamante ne dem na ba nekk une sorte de fierté pour tout le monde musulman, muy gën a wonewaat jeexital yi nga xam ne am na ko la civilisation islamique foofu ci dëkk yooyu nga xam ne mooy dëkku jullit ñi. Mu nekk loo xam ne lu am solo, soit muy ci est wala ci penku wala sowu jant l'islam, yooyu nga xamante ne moom mooy tabax yooyu di wane maanaam xereñte ak xam-xam ak engagement wu boroom xam-xamu l'islam yooyu. Donc moo tax ñu xool seul mooy wahabiya. Toujours na ngeen jàpp foofu, teg foofu seen bët, mooy taifa bi nga xamante ne ni mooy as salafiya al wahabiya, mooy bi nga xamante ne amul benn importance moom tout ce qui est tabax ci wàllu architecture, ci wàllu art ak yooyu, ñoom dañ ko xaraamal. Moo tax ñoom rek ñooy ñi nga xam ne joxuñu loolu valeur, te tout le monde sait que ces vestiges historiques moom mooy li nga xam ne mooy jox valeur la civilisation, la culture ak yeneen yu demee noonu. Waaw, donc moo tax wahabi yooyu ñoom joxuñu dara benn valeur à ça. Moo am aussi ci huitième bi mooy al falsafatu wal mantiq, li ñuy tuddee philosophie ak logique. Yooyu aussi boroom xam-xam yi jullit ñi dañ ci am lu solo solo, ay pàcc yoo xamante ne ni tëral nañ ko bu baax ci wàllu falsafa. Te falsuf mooy xikma al, maanaam ci wàllu xam-xam, ci wàllu xalaatin, mu nekk loo xamante ne ni yu ama am solo yoo xam ne ci wàllu logique aussi bàyyiwuñ mu dem, ku mel ni imaamul xaramayni, ku mel ni Ghazali, ku mel ni Razi, nga xamante ne ni wahabiye yi sax ci ñoom nee nañu lii di logique, lii di philosophie nekk loo xamante ne ni sax lu am solo la, parce que bidaa la, réeral la. Moom ak Ibnu Taymiya ñoo wax lool, parce que nag aussi alxuraan xajul ci bopp xaj, te ñoom comme ay xaj lañu. Donc ñoom lii di falsafa nga xam dafay laaj réflexion profonde, nga xam dafay laaj li ñu tuddee la réminiscence, muy zikr, loolu ñoom mënuñu loolu. Moo tax loo ne tël rek ñen nañ dem ci texte bi. Waaw, alors que fii la philosophie, la logique dafa am solo, dafay demander loo xam ne précision la ci wàllu xalaat, ci wàllu xam-xam boo xamante ne day laaj nga def beaucoup d'effort de réflexion, nekk ku pensif, nekk ku réflexif. Moo tax ñoom tout ce qui est réflexion ak yooyu dañu koy dàq. Moo tax moo ñoo xamante ne moo tax ñu arriéré. Juróom-benneel bi, at-tasaamux wa taawunu ma al aqaliyat, maanaam jëflante ak am tolérance ak ñi nga xamante ne ni ñooy yeneen composantes yi nga xam ne ñooy socio-culturel u pays bi. Moo tax loolu aussi mu nekk loo xamante ne ni dafa am solo trop. Ñu xam ci nag jullit ñi, ñëpp xam nañ leen ne ci asrul awwal ci li nga xam ne mooy tolérance. Jullit dëgg moom mooy dafay yaatu xol, yaatu dënn, yaatu xel. Waaw, moo tax ñoom ci seen jëmu bopp ni nga xamante ni sax noonu la ñu doon jëlee li ñu tuddee jizya, muy les dîmes yi ñu doon jël ci ahlul kitaab ak ci majuus yi, dañ doon jël loo xam ne du leen lor, ndaxte ñoom ñooñu nga xam ne ñoom la ñu wax muy chrétien, musulman ak ñii di majus, dañu doon nekk taxta ximaayati dawlatil muslimin, maanaam l'état islamique moom moo doon yor seen sécurité. Moo tax ñu leen di demander ay dîmes te duñu bokk sax ci guerre yi. Moo tax ruyal Buxaari fi saxiixi, ci benn xadis boo xamante ne ni Buxaari moo ko solo, mu nekk verset boo xadis boo xam ne dafa nekk xadis 31 66, nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: man qatala muahidan lam yurix raihatal janna. Képp koo xamante ne ni rey ko xam dafa nekk ci dawlatul islam, mu nekk chrétien wala musulman wala juif wala majuus, moo nga xamante ne moom mu ahad la, mu ahid la, kooku kenn nee na boo deewee kii di maanaam Kiiwu safara doo ko laal. Muy maanaam lii nga xamante ne ni mooy ngelawu safara, ngelawu àjjana plutôt, ngelawu àjjana, ngelawu àjjana doo ko xeeñtu. Donc moo tax l'islam gis nañ ne donc ci tasaamox, muy tolérance, ci taawun ma al aqaliyat, maanaam dimbalante ñi nga xam ne c'est les composantes socioculturelles, moom la amee, jox keneen ci sa ixtiraam, muy respect mutuel, ci la doxe. Moo tax l'islam ci jëmu boppam tas ci monde bi, nga xam ne fépp amul fu l'islam bàyyi, amul benn civilisation islam bàyyi na la, amul benn culture islam bàyyi na la. Loolu nag mu nekk loo xamante ne ni ci mbëggeel, ci cofeel, ci respect, ci tolérance la ko joxe. Nga xamante ne tey bu ñu leen xool tey, kuréel bi nga xam ne moo gën a jox loolu, maanaam jëmm jooju moo ko jox lislaam, mooy ñu ñuy tuddee turuqu suufiya, suufiyanke yi, muy maanaam ci wàllu tolérance, ci wàllu dimbalanteeg ñeneen ñi, ci wàllu respect ñeneen ñi. Yooyu suufiyanke yi ñoom ñoo am loolu. Bu ñu doon wax tey ci suufiyanke yi fii ci Sénégal, dañ la naan Tijaan, Murit, Xaadir, Laayeen, mooy ñi nga xamante ne ni ñoom ci seen jëm bopp looy xool ci loolu rek xool ko ci ñoom. Moo tax ñi dugg ci lislaam yëpp, la plupart loolu leen dugal ci lislaam, ndax mbaax ak yar ak teggin ak bëgg lu baax di ci woo nit ñi. Suufiyanke googu nag moo tax lii ci lislaam mu tas fépp ci monde bi. Moo tax lislaam bu ngeen ko xoolee ci jëflinam, jëflin lu rafet rek la mas a xam di ci woo nit ñi, ak xusnul xuluq, mooy wane jikko yu rafet yoo xamante ne ni dañu koy di ko won nit ñi pour xëcc leen ci. Mu bu ko defee nga nit ki dem ba nekk manaarul adab, muy li nga xam ne mooy phare de morale, d'éthique, nga xam ne ku ko gis da nga xam ne kii mooy njobaxtalu mbaax wal xuluqul islaami ak ci jikko lislaam yi. Loolu moo dugal nit ñi ci lislaam, muy fii ci Afrique, muy foofu ci Asie, mu lu mel ni Indonésie, Malaisie, nga xam ne ay millions de personnes dañoo dugg ci lislaam te kenn dugaleen leen ci xeex, waaye ci turuqu suufiya yi la ñu duggee ba nekk ay jullit. Donc nekk ñoo xamante ne ba ci gis ngeen ko Yemen, ñoo ñëpp suufiyanke yi ñoo leen dugal ci lislaam, ci ahlil beyt alayhimu salaam, yoo xamante ne ni ci loolu la ñu xool, parce que xam ngeen ne ahlil beyt alayhimu salaam li muy woote mooy tasawuf. Loolu nag bi ñu gisee nag jikko yu rafet yooyu, jëfalin yu rafet yooyu, jëflante yu rafet yooyu diggante jullit ñi, ci la ñu duggee ci lislaam. Moo tax kama intashara al islaamu aydan fi aglabi alqaara al ifriqiya wa fi l Hind wa Silaan wa Philippine bidaawa wal irshaadi wal muamalati wal xuluqi al xasani alladi istafadathu wa lamasathu tilka shuub min al muslimin. Mu nekk yoo xamante ni am solo la. Donc tey fii laa yem, mu nekk première partie bi nga xamante ne tey maa ngi koy def silsila ci lan mooy al wahabiyatu salafiya al jihadiya, fan la soqi ko, ay progression ba mu agsi nii tey yi sunu jëm yàlla tey yi. Donc deuxième partie bi dinañ ñëw ci taarix ak juzuru wahabiya as salafiya, at taarif bi salafiya al wahabiya ak yeneen yu demee noonu. Dinañ ci ñëw incha allah ba ñu pare ci li nga xam ne mooy recherche yi ma préparé ci wàllu wahabiya. Donc waxtaan bi moo doon lan mooy wahabiya. Wax naa ne li nga xam ne mooy premier, li nga xam ne moom mooy lan moo tax a jóg wahabiya, lan mooy wahabiya, naka la soqi ko tuuti. Dinañu ñëw nag ci li nga xamante ne mooy ci développement yi di ñëw ci pàcc yooyu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi doon topp yëpp, ñi nga xam ne mooy Mouhalim Info International ak Al Quds TV, ñi ngi leen di nuyuwaat, di leen santaat, di leen gërëm.